Dëgg la.
Mat na waxtaan.
Dëgg la.
Ko defee ñu mel ni yéen, ñu ngi leen di dolli ñaanal. Ni ngeen di leeralee, éclairer maanaam lanterne sénégalais yi. Imam, fi may bëgg door ak yow, bu ko defee damay inverser pyramide bi.
Dëgg la.
Li mujj ci xibaar yi, ma yéeg ca la nga xamante ni amaa yeneen koy xaar, bëgg ngeen mu indi ci xalaatam. Cybercriminalité laa jëm de.
Waaw.
Waaw, dafa am doomu réew mi bokk Pastef, amoon taxawaay wu am solo ci kilifa Pastef yi. Mu mel ni nag nattu da koo dal. Waaw, ñu koy wax Azoura Fall. Ci ñu jàpp ni yëkkati na ay kàddu yu ñu jàpp ni yoon da koy daan, da koy tere. Ba tax na boobaak léegi nag yoon na nga ko bëgg a jot. Waaye Yàlla mi dara teewul, tey xëy na fa ànd ak ñi mu war a àndal. Rawatina ñi ko war a taxaw ci ay avocat am. Mën nañ ci ràññee ki ci gën a fës mu maître Abdoulaye Tall. Donc mi ngi woon ci audition yi, ñu ngi xaar verdict bi, maanaam lan la yoon nar a jàpp ci ëllëgam. Ginnaaw li mu def ba noppi. Waaye nag bokk na li ñuy gën a agité ne dafa am benn déséquilibre bu ne ci moom. Ndax moom ki nga xamante ne mooy avocat am, ma dellu ci kàddu yi mu wax. Moom jàpp na ni sama client di Azoura Fallou, il ne jouit pas de toutes ses facultés mentales et physiques. Donc imam, au regard de tout ça, ñu bëgg la bàyyi kàddu gi ngir xam yow tey mbir mi naka lañ ko mën a jàngate ak ëllëg giñ ci war a mën a séntu ngir ubbeeku waxtaan wi.
Waaw, xam nga mbiru Azoura Fall, man nag yàgg na bu ma doon jéem a wut sax numéro am pour bëgg a xamanteeg moom, parce que ay mbiram daf maa neexoon, parce que man ñun ñëpp Kaolack lañ dëkk. Waaye xamante wuñu. Mais bi ma daan gis fu Seydina Ousmane génnee, ma gis mu yor drapeau bi, looloo tax ma xàmmee ko, ma bëggoon xamanteeg moom ci loolu. Yàlla def mu ñu jàpp ko, dugal ko kaso. Xaw ma ko, jotuñu xamante ba léegi. Donc man tey drapeau Sénégal ci jamono boo xam ne kenn ñemewul jege Sonko, ci laa ko xam, ci laa ko ràññee. Ma ëmbaloon ko cofeel, bëgg a xamanteeg moom. Parce que man su ma gisee xale yu mel noonu, damay bëgg a xamanteeg ñoom. Du xale sax, nit nit rek. Ma gisee nga am Pastef ci diine ji, wala réew mi ñor la, bu ma lépp lu ma mën a def pour xamanteeg yow, dinaa ko def. Waaye far Yàlla def ñu jàpp ko. Gis nga keroog bi mu génnee kaso, di yor beeke bi, di génn ci prison bi, Imam Khalifa Ababacar Ndiaye fii la toogoon keroog, da doon jooy yëkkat. Waaw, image boobu dafa daw yaram. Waaw, nga xool kii cawarte gi mu àndal ak xadar ji, mu génn kaso, nga gis mu neewi, mu yor beeke bi. Image boobu dafa daw yaram. Keroog fii la Khalifa Ababacar di jooy, da doon jooy bi ko nit ñi gisee. Donc man ñaari image dafay daw sama yaram, mooy boobu muy génn ci kaso bi ak boobu ñuy torturer Abdoulaye Touré. Ñaar yooyu duma ko fàtte. Donc ñun nit ñi ñëpp xam nañ ne dafa feebar. Waaw, parce que ku dugg kaso wér, génnaale génn kaso di neewi, di yor ay beeke, nit ñi xam nañ ne physiquement tu es malade. Waaw, est-ce que nag lay lam laajoon ci faj ak taxawu bi am na wala amul? Mais ñëpp xam nañ ne dafa feebar. Beneen bi, ñi nekkoon ak moom ci prison bi. Waaw, man sama rakk koo xam ne Ibrahima Ndaw bu Kër Massar. Ibrahima nit ku dëggu la. Moom ci moom laa dégg mu ne bi ñoom bi ñu nekkee ci prison bi, moom xam nañ ne kii bopp bi am na problème. Waaw, donc loolu moom ñi ko jegee ñëpp xamoon nañ ko. Beneen bi aussi, bi mu génnee, boo ko gisee muy wax, nga xam ne da ngay xam ne kii am na problème. Waaw, dañ ko war a gaaw faj ko. Gis nga Moussa, wóor na Yàlla, xale yi Macky Sall tëj, 2000 xale yooyu wala lu ko ëpp, ku ci def tooxi doona wala toj-toj wala nga wax lu ëpp, nit ñi su yebooru ñu jàpp ne sa bopp bi am na lu ci manqué. Parce que dama jàpp ni ñu leen war a gungee ci ay psychologue, psychanalyste, ñu saytu leen, jàppale leen, des na. Waaw, des na. Mais man démb rek bari, démb rek yónnee nañ ma benn vidéo, benn xale di wax ne man Macky Sall li ma def, dégg nga, nee na man ñàkk naa loo xam ne dootuma ko jotati. Est-ce que yónnee wu ma la sax vidéo bi? Kii wax Waaw, ki nga xam nee na takk der yi ñoom ñoo jël di ko torturer ci way ay way kiyam, ay cëram, ba mu mujj nekkatul góor.
Fàttali ñu ko.
Mu ngi Mu ngi kii, mu ngi ci vidéo yi.
Déggoon naa xibaar boobu.
Waaw, waaye xale bi ci
Ndaw giñ ma wax ni ma daanaka dañ ko xañ nguuram.
Waaw, léegi Waaw, torture.
ci ay torture quoi.
Waaw, dana jël ay pince di ko def ci ay kéem, ay awraam. Ba léegi noonu la doxee, ñàkk nekkatul góor. Léegi kooku ku mel noonu da nga koy bàyyi noonu muy dem? Kooku da nga koy dimbale, boole ko ay fajkat ñuy saytu xel mi, parce que loolu mën naa dofloo nit. Waaw, xale yu bare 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 bari ci ñoom dañ leen war a taxawu, dimbali leen, jàppale leen, wutal leen programme, ñu saytu seeni xel, dégg nga? Bu ñu leen bàyyi noonu, parce que tamit vraiment gis nga njaboot soo ko amee mu tawat, da nga war a gën a taxaw.
Parce que dogguma la. Fa laa bëggoon jëm ak yow.
Waaw.
Ndax moom it dafa am njaboot gu mu bokk.
Waaw.
Ndax accompagnement ak taxaw gi waroon am na. Ñaare bi, comme réew mi dafa am kujje gi fi nekk goo xamante ni tamit ñoom xëy na li ngay wax lu neex a comprendre la, mais seeni argument dañuy jàpp ni ku ma am ndey, ku ma amul ndey dafay bëgg am ci réew mi, parce que am na ñu def li mu def, kaso moo leen ci fekk. Voilà, léegi naka la ñuy comprendre loolu yëpp? Ndax tey dañ koy mujj yeewi ginnaaw bi ñu certifié ni, ndax am na ñoo xam ne yàggul dara yóbbu nañ leen, mais wane nañ ni mooy am na ko fi saagoon suñu autorité yi de, waaye bi ñu ko yóbboo ci lañ certifié ni nakate bopp bi dafa dese ànd ak dal. Loolu yëpp naka lañ koy comprendre, imam?
Waaw, lii daal Azoura Fall moom.
Waaw.
Ñu jàpp ko, yóbbu ko ci yoon. Yoon woo ko. Loolu moom ndamu Sonko la. Waaw, loolu ci bilan Sonko yu baax yi ci la bokk. Parce que xel moo muntu nangu xale boo xam ne foo gis Sonko ci àddina gis ko moment yi gën a critique ci combat bi. Kooku ñu ne la tey yoon a ko woo. Mais loolu bu dul tëddee njaaxaanaay ci àtte, kenn xamul lan la lay dëggal Sonko. Nga ànd ak man ak nga bañ a ànd ak man, du ma protéger kenn. Ku fi def loo wortu def, yoon da lay woo. Loolu la Sonko wax, loolu mooy li am. Léegi fi ñu toll nii, ñoom it li ñu war a def, def nañu ko. Seen njaboot la, wax na wax ju jaarul yoon, yoon woo na ko, boole nañ ko avocat yi gën a xereñ, ñu défendre ko. Bon, gis nga Moussa, ñun ñëpp ñoo war a ànd. Foo mën a bokk, parti boo mën a bokk, kër goo mën a bokk, gëm-gëm boo mën a yor ci àddina bi, ñun ñëpp ñu dëppoo xeex saaga ci réew mi. Saaga du tabax réew. Saaga nit ku doye di moo koy jël di ko def arme. Nit ku baax du saaga. Dégg nga, saaga nit ku doye di moo koy def. Yow yaa ngi am ay argument, yor nga xam-xam, yor nga preuve, yor nga xel mu set, yor nga xel mu set, looy doyee ay saaga? Ah, te saaga yi ni mu meloon jamono Macky Sall, ay nit ñoo xam ne ci saaga ci la ñu am xaalis. Dañ ñu créer leen ñuy saaga, ñu leen di fay, mais page boobu dañ ko war a tourner. Waaw, léegi lii nag muy ku bokk Pastef ak ku bokkul Pastef, ñoom ñëpp ku ci saaga yoon da laa war a jël. Léegi nii yoon def nag moom mooy yoon, parce que da wér naag wérut, loolu dana leer. Waaw, wér naag wérut dana kii, mais ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak moom ci biir kaso bi moom, xam nañ ne kii jeer yaram wi wérut, dafa feebar. Waaye bopp bi aussi am na ay melokaan yoo xam ne wéradi rek lay tekki.
Dëgg la, imam.
Donc loolu lu am solo la. Man daal damay rafetlu ni yoon di doxee.
Macha Allah.
Waaw, ni yoon di doxee. Dégg naa am na beneen xale bu ñu jàpp ci xale lu Pastef yi.
Kayre.
Kayre.
Waaw.
Waaw, luñ koy toppee moom it?
Ump na ma.
Waaw.
Waaye xam naa ne daal bu woyee fii ci kanam, daañ ci dikk ci ay xibaar.
Waaw. Waaw, léegi loolu sëñ bi li muy wane mooy des na tuuti, incha Allah saaga dina jeex ci réew mi. Waaw, kuy jaamaarloog nit daal ci xel ak xalaat ci ngay jaamaarloog moom, mais saaga moom dina jeex ci place publique bi.
Du argument.
Non, mais loolu kenn xamut lan la, kenn xamut lan la. Sa adversaire sax waroo ko saaga. Macky Sall ak lu mu la mën a def, waroo taxaw publiquement di ko saaga.
Waxuloo leen saanu xus na.
Waaw, mu ngi noonu. Léegi da ngeen di dem ci yoon rek, yoon lu mu la may nga jël. Waaw, boo demee nag ba nga xam ne yoon amatu fa, da amul fenn foo jooytoo, boobaa nga def si yeneen sa yeneen i mbir, mais yoon am na. Yoon ñëpp la fi nekkal, ñëpp yem ci kanam loi, mais doo nekk di saaga. Amul benn problème. Yal na ko Yàlla may wér, Yàlla saafara ko. Yeneen xale yi nga xam ne ñoo mel ni kaam, xëy na kaam dafa gën a garaaw, mais kaawu Azoura dama ne alerte la pour waa Pastef, ñu bàyyi xel seen njaboot gi. Ñu bàyyi, parce que tamit Moussa, Sonko mëntu dem fépp, mënul def lépp.
Am na loo xam ne kilifa yi bokk ci parti bi, ñoom ñoo ko war a dimbale, téyel ko njabootam gi.
Kon maanaam dañ ko war a mettre à l'aise.
Mais bien sûr, mais ñoom Azoura bu dégg nga xale yooyu noonu, mais am na dooleem, sawar na. Mais nañ ko teg fenn, yaa ngi dégg. Am na doole, am na sawar, moom baykat la. Man damay gis Saalum muy jël machine yi dem ci tool yi di bay.
Tout à fait.
Mais kooku da nga koy teg ci condition yu baax, may ko xel mu dal, jàppale ko mu faju.
Macha Allah.
Mais bàyyi leen ñuy taxawaalu nii kese kese. Loolu beneen njabootu Sonko gi. Kilifa yi bokk ci parti bi nekk ay responsable, ñoo ko war a dimbale, taxawul ko ni am na loo xam ne mënu ko defal boppam.
Dëgg la.
Waaw, am na loo xam ne mënu ko defal boppam, parce que Azoura ñëpp taxaw naan dafa feebar, dafa feebar, mais ban programme la ñu am pour faj ko?
Macha Allah.
Waruñu ko woon bàyyi muy taxawaalu nii. Heure bi waroon na fekk ñu wutal ko ay ñuy saytu xelam ak ñuy saytu jëmmam, jël ko paj mu sérieux. Bu laajee génnee réew mi sax, ñu génnee ko faji ko.
Kon baax na.
Loolu mooy yoon.
Tabarakallah.
Ñeneen ñi nga xam ne nag ñu ngi dund, ñu saytu leen, di leen bàyyi xel, di leen nemmeeku. Nit ñi am ci ñoom accès. Bu ñu leen bëggee gis, gis leen, ñu waxtaan ak ñoom. Nit munoo ànd ak moom jamono ba muy métti, mu tàng, nit ñëpp di la daw, mu jege la, di jël risque yi nga jël. Tey nga falu, mënatulaa jot, loolu du yëfu gor.
Waaw, balaa may tëj mbiru Azoura, loolu tam bëggoon naa ko ci yokk laaj la ci. Parce que lu ëpp ci xale yi koy soutenir, bokk na ci li ñu wax tamit. Mooy kilifa yi. Ak ànd bi démb. Tey am na lu ci soppeeku de.
Waaw, léegi parce que Waaw, loolu xoolal.
te warta demee noonu mooy li ngay wax.
Dafa am yoo xam
ne tamit du xëy na responsabilité tamit imam moo tax
dafa am yoo xam ne dafa am yoo xam ne du yëfi nit la rek. Doomu aadama moo doyadi. Doomu aadama moo matadi. Mais moo tax dañ koy fàttali. Kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci Pastef, Yàlla jox leen ay ndomba tànk. Ñi ñu àndaloon ci xeex bi, nañ leen geesu. Nañu geesu xale yi, di leen jàppale, di leen dimbale, seen xel di daal. Mais yow koo xam ne fa mu tàngee, yéen ñaar yéen a daan ànd, yéen a tëddandoo kaso, yéen a defandoo lépp, yow ñu jox la benn poste rek, mënatulaa jot téléphone, bu la woowee doo ko wuyu, dégg nga, mu mel ni dalaa rayal sa taaw. Mais loolu lan lay tudd? Loolu dimbale woo Sonko. Donc loolu man kilifa yi loolu laa leen di wax, nañu geesu xale yi.
Macha Allah.
Jàppale leen. Yàlla xam na ne am na niveau boo xam ne bu ñu fa yeggoon, seen salaire sax bu ñu leen ko fayee, genn wàll dañ koy xaaj joxaat ko ñi ñu àndaloon. Loolu mooy yëfu gor.
Tabarakalla.
Loolu mooy yëfi jullit. Mais booy, dégg nga, seen àndandoo yi am na taxawu boo xam ne wax dëgg Yàlla des na. Parce que loolu nag booy jàkkaa gisanteeg nit ñi di jonjoog ñoom, ci ngay xam ne taxawaay bi des na. Lii leen di mën a dimbale nit ñi, di leen defal alerte. Bu ngeen juumee, ñu ne ngeen juum ngeen. Comprendre nga? Bu ngeen tegoo ci yoon, nit ñi jàppale leen. Mais ku toll ni Ousmane Sonko tey, daraja ji ko Yàlla jox, munul dem fu nekk, munul woo ku nekk, munul gisee ku nekk. Mais yéen ñi nekk ci kañ yi dëkk xale yi, yéenay fexe ba xale bu leen gis xelam dal, mu mel ni gis na Sonko. Kilifa day am accès, surtout yéen da ngeen woote ay valeur. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kilifa day neex a jot. Dégg nga, bokkul ci sama xeet koo xam ne dañ koy fal ba pare, ña ko fal muy tëju. Waaw, loolu lu doy waar la. Kilifa goo xam ne bu la sa njaboot bëggee gis dañuy sonn, loolu dafa wuuteeg njàngale yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, nee na kilifa buñ la falee ngay tëj sa bunt ba njaboot gi mënuñoo egsi si yow, mbugal mu rëy lay xaar. Kilifa day neex a jot. Loolu moom mooy njàngale yonent bi.
Kon xanaa looloo sababoon suurat saaru Abasa.
Waaw, saaru aba, waaw, ko c'est-à-dire kooku sax kii la, nu mu tudd, aveugle la, gumba la, waaye dafa jàppoon rek ne bu jëlee wax ak ñële, ñooñu buñ duggee dinañ indi ñu bari ci diine ji. Dégg nga, loolu calcul doomu aadama la, waaye Yàlla def na ko kii moo ëpp solo ñële. Dégg nga, bul xeeb nit.
Bu ko tànkam.
Waaw, bul tànqam lu nit. Léegi loolu njàngale la. Waaye tey kilifa yi ñu fal jox leen ay responsabilité, nanu wàcc ci suuf.
Am na solo.
Waaw, nañu gën a jege njaboot yi. Nañu gën a jàppale leen, taxawu leen ñi ci feebar. Am na feebar yoo xam ne doo jox nit ki xaalis ne ko demal faju ji, déedéet, loolu du ko régler. Da nga koy jël en charge, di ko topp, di ko toppatoo, di ko saytu, di laaj médecin mi fa fan la toll. Da nga koy saytu comme ni ngay saytoo sa doom, parce que seen njaboot lañu.
Macha Allah. Imaam, buntu mu njëkk boobu amatina solo. Kon ngeen déggee ko noonu, internet yi di leen nuyuwaat, yéen a ngi ci commentaire rek, suggestion yi, xalaat bu ngeen mën a am, waxtaan wi dox di wéy. Alors imam, comme dama inversé woon pyramide bi, dama lay bëgg laaj vite fait, ndax yéen seen taxawaay ci wàllu diine am na ay combat yu ngeen fi mëne woon. Dafa mel ni dikkaat na ci actualité. Ñuy waxtaanee borom ñaari tuur yi.
Ndax nit ñi ngi romandaat, am na borom ñaari tur wi fi ñëw, ndax moo génn def vidéo ne ñëwoon na Sénégal ba nekkoon na sax ci bâtiment bi nga xamante ni moom màbb ba jot na ci am gaañu gaañu yu ndaw, ba gendarmerie woolu woon na ko woon, waaye delluwaat na fa mu ne. Mais laaj bi mooy ndax ñi toog tey danoo fàtte maanaam combat yi ngeen mëne woon ba war a mën a matérialiser mbëbët yi ngeen ci amoon, mooy criminalisation bi ak yeneen yi ci aju. Fan la combat bi toll? Fan la autorité toll ak maanaam?